Leen di nuyuwaat niñ koy defee jamono bu nekk, di ànd ak yéen ci li nga xam ne moom mooy information yu claire yi nga xam ne jamono bu nekk ñi ngi leen koy fournir fii ci IYAT TV. Bu ñu ko jëlee ci li nga xam ne moom moo xew tey foofule ca tribunal ba, boobu ba léegi ñi ngi doon xaar juge bi ngir mu rendre son décision. Jamono bi nag joxe ne son décision bi nga xam ne moom la waroon a joxe, muy décision bi nag mi ngi nekk 6 mois de sursis ak li nga xam ne moom mooy 200 millions yi dommages et intérêts. Tey bu ñu ñëwee kon, bu ñu tënkoo ci ñenn ci ñi nga xam ne xam nañ ci wàllum droit, dañuy wax ne Ousmane Sonko kon buñ ko tegee ci li nga xam ne moom mooy 6 mois de sursis yi, dootul mën a bokk ci élection yi. Waaye nag doonul moo boo xam ne il faut ñu wax ko, ñu prononcé ko ci biir mbir mi, waaye doon na mbir moo xam ne dañuy bàyyi ba war a egg foofale ca Conseil constitutionnel, ca wàllum dépôt ba, foofa la ñuy dogalee ndax mën ngaa dem wa ndax mënoo dem, ndax daanoon nañ la ci yow mi kat am nga condamnation nangam, kon doo mën a bokk. Donc nag loolu daal mooy li nga xam ne xew na. 6 mois de sursis la ñu teg ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Ñu leen di toppalaat ba tey mbir yi nga xam ne moo nekk ci suñu kanam, ndax Ousmane Sonko dafay def recours, ndax dafay rester ba tey rek ci li nga xam ne moom mooy désobéissance civique bi nga xam ne ñàkk a jox gëdd lii di àtte bi. Waaye tamit ban taxawaay la ci Sénégalais yi di am, wala bokk ñi nga xam ne ñoom ñooy sax ay partisans ak ay àndandoowam tamit. Ñi ngi leen di toppal li nga xam ne moo fi war a ruusaat lépp, ngeen di ko am en direct sur IYAT TV.